Di nuyu, fas yéene ñëw ci dernier communiqué, maanaam wala boog communiqué bi mujjee génn te jóge ci armée bi, ñu koy wax DIRPA. Waa DIRPA démb 22 ci weer wi defeti nañ xabaar. DIRPA nag lu ñu wax moom fiqa lay doon, kenn du ci wax dara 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 dara, ndax ñoom ñoo am sañ-sañu wax loo xam ne lii duñ ci yokk duñ ci wàññi, te loolu dëgg lay doon itam. Nee nañ nag tàmbali woon nañ communiqué bi, armée bi mooy wax ci xeex bi muy xeex fële ca diwaanu Ziguinchor ak song gi muy song Salif Sadio. Ñoom nee ñu armée bi wax na démb ci dernier communiqué bi mujjee génnee, wax ne li ko tàmbalee 13 ci weeru mars ba léegi ñi ngi ci àll boobule jàkkaarloo ak rebelle yi nekk foofule di wéyal seen ay opération foofee ca Casamance. Ñu ne nag démb tolloog 22 ci weer wi, armée bi yàq na ay base yu baree baree bari ba noppi occupé ko, maanaam dafay mbëkk ay base daaneel ko ba noppi nag occupé ko. Waaw, base Salif Sadio, ndax base mooy foo xam ne fii mi ngi mel ne rek ñu ne ab dal foo xam ne fii rebelle yi fa la ñuy nekk, di fa añee, di fa ree rek, nekk fa ak seen i ngànnaay ak seen i otoog. Base daal, base mooy ab seenu dalwaay. Armée bi nee nañ ci seen communiqué bi mujj yàq nañ ci lu bare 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 bari ba noppi nag toog fa. Waaw, yàquñu ko rek jóge fa, dañ faa daal di toog. Armée bi wax na ci waa DIRPA, wax nañu ne yii may bëgg a wax yépp ay base la, ay daluwaay la yoo xam ne yii armée bi yàq na ko. DIRPA nee ñu am na ci bu ñu tuddee Banque Gaay, toj nañ ko, yàq ko, nangu ko. Jilan Fall toj nañ ko, yàq ko, occupé ko. Guy Kees ci base yi la bokk, armée bi nangu na ko. Beneen base bu ñuy wax Katama, armée bi yàq na ko ba noppi toog fa. Am na beneen base bu ñuy wax Katini Noro, armée bi toj na ko, yàq ko, nangu matériel ba toog fa. Beneen base bu ñuy wax Karonor, foofoot armée bi nangu na ko. Beneen base Salif Sadio bu ñu tuddee Tampendo, booboot armée bi nangu na ko, jël na ko. Am na beneen base it bu ñuy wax Kafundo, boobu tamit yàq nañ ko, ak beneen base bu ñuy wax naan Yunor. Maanaam kon yii ma wax yépp ay béréb la yoo xam ne nangami rebelle ñoo fa nekkoon, yore ay ngànnaay yu doy waar yu bari, toog fa, jóogu fa, def fa seenub dal. Boo ko compté lu mu gàtt gàtt dana toll ci benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom-ñeenti base yoo xam ne armée bi nee nañ foqar ci nañ ko, xeex ak gars yi, nangu ko ba noppi nag occupé ko ci jamono yi nga xam ne fa lañ toll. Te base bu ci nekk ci yi ma wax, la fa nekk ci ngànnaay kenn xamul lu mu toll, waaye armée bi suñu jàmbaar yi gàcce ngalaama ñoom defeti nañ jaloore ba nangu nañ base yi yépp. Rek bu ñu sukkandikoo ci waxi armée bi ak seen communiqué bi nga xam ne moom lañ gujjee mujjee génnee démb 22 ci weer wi, nee nañ am na nag benn soldat, malheureusement am na benn soldat bu ci faatu ci armée bi, benn soldat boo xam ne bi ñàkk na ci bakkanam, ak juróom-ñett it ci ñoom ñoo xam ni am nañ ci maanaam ay gaañu gaañu yu woyof, huit blessés légers lañ wax. Ndax communiqué bi laa tiim nii di ko jàng di ko firi, ni ma ko tiimee nii ci tubaab noonu laa ko bëgg a firee, moo tax mu xaw a am ay kii. Il y a un soldat tué, huit blessés, juróom-ñett ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu, ay blessés légers la. Ñu ne nag plusieurs rebelles, rebelles yu baree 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 bare, armée bay wax de, du samay wax, armée bi nee nañ plusieurs rebelles ont été tués, maanaam rebelles yu baree baree bare bare rey nañ leen. Waaye nag ñoom nee ñu ñenn ñi biñ leen di rey ñi ngi leen fekk ci seen ay bunker. Bunker ba ma ko doon firi ci wolof mooy ay pax lay doon, ay tuj fël. Ñi rëbb janax xam nañ ko. Tuj fël mooy da ngay gas fii buntu pax mi, waaye buntu baa ngay génn ji fële. Mën nga ko gas fii ci buntu tokkër bi, waaye nag ma ngay génn ji ci gannaaw ñag ba. Tuj fël nga xam ne day mbëkk bopp bi rek génn. Dañ rebelle yi dañuy gas ci suuf, def ay pax yoo xam ne yi ci lañuy jaar, boo leen dàqee ñu dugg ci biir xunt yooyu, ci biir suuf si, fël feneen. Armée bi nag ne rey nañ ci ñoom ñu bari, ñenn ñi ñi ngi leen fekk ci seen biir pax yooyu ak seen kan yooyu daal di leen di faat. Loolu nag waxuma ko, waxu armée bi la. Ba noppi nag topp ca nag di leen traqué, maanaam di leen topp nag, ndax nee na armée bi ba léegi mooy wax. Rebelle yoo xam ne bi ñu tiitee ba xam ne léegi làmbaay ñaaw nag, caafe ngi xëm, dañoo daal di fëx. Fëx gi nu fëx nag dañoo dugg ci biir àll bi taañaañal départ.
Armée bi nag nee na daf leen di topp moom ak fu nu mën a ne ak fu nu mën a teg seen tànk, daañu leen fa fekk pour sécuriser ba kaaraange gi yëpp dal. Moo ne ñu ne nag ñi ngi dalal xelu askan wi, xam ne armée bi askan wee tax ñu nekk fa, te ñuy ñaan itam ñu collaborer ak ñoom, jàppalante ak ñoom, jëflante ak ñoom, parce que ñoom ci seen bopp xabaar yi war nañ ko war a mën a séddoo te jàmm rek am, ndax loolu rek moo leen fa yóbbu pour la sécurisation ci territoire national bi yëpp. Loolu.